Loolu la, mais fii on n'est pas prêt à jouer le jeu de ce côté-là.
Mais yow sa démarche, est-ce que gisuñ ci incohérence tuuti? Parce que benn mois gis nañ la nga lëkkaloog tes anciens kii la.
Ci fan nga ma gis ma lëkkaloo yow?
Àndu leen.
Da nga yor photo yi.
Non, gis nañ ngeen ànd di xeex ak Pastef parce que.
Fan? Xeex ak Xeex ak Pastef.
Même bi ngeen di saisir conseil constitutionnel. Non, waxin la, je veux dire bi ngeen di saisir conseil constitutionnel et tout ça, yéen yaa ngi ànd ak benn moment ak APR alors que.
Loolu nga wax.
Oui, est-ce que loolu du incohérence ci politique?
Non, loolu du ànd ak ñoom pour xeex ak Pastef, ànd ak ñoom aar constitution. Fa ma ne woon ba tey maa ngi fa. Maanaam constitution bi, gars yi dañ ko bëggoon salfaañe, ñu war a dem conseil constitutionnel. Man may benn jëmm ci Assemblée nationale bi, war a ànd ak ñeneen pour dem bloquer loolee. Ma soxla leen, ñu soxla ma, ngir lan? Ngir pas ay galgal Pastef wala yooyu, mais pour aar suñu constitution. Et conseil constitutionnel mujj ñu ci jox dëgg. Loolu damay ne bu dee ëllëg le Pastef laa war a àndal pour défendre constitution Sénégal, naa ànd ak ñoom. Loolu awma ci benn problème.
Lan mooy sa problème justement ak Pastef? Parce que gisoon nañ benn moment ngeen àndoon dans l'opposition. Même gis nga ko bi ngay lancer sa parti, Ousmane ñëw na fa, témoignage yi, mais subitement ngeen xaajal li koy bagage. Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Sama gars yi nag, yéen léeg-léeg aussi bu ngeen ma posé genn question seen yenn naatangoo, après yéen da ngeen di koy càmbar. Bon, ma tontu rapidement rek parce que tontu naa ko ay yoon yoon. Très sincèrement, d'abord Pastef en tant que parti, xam naa ci ay nit ñu bëri ñu baax, ñu gëm réew mi. Ils l'ont prouvé, ah, ci sacrifice yu ñu def, ci cotisation yi, ci xeex yu ñu xeex. Man na ma leen gisee woon, jàppoon naa ni ay patriotes sincères la, surtout ñu ko jiite. Ba ma commencé doxalante ak ñoom, ànd ak ñoom, surtout ñu ko jiite, Ousmane Sonko en particulier, laa gis ni kii gëmul yi muy woote. Et dinañ ci ñëwaat peut-être ci affaire sous-région yeeg économique yooyu. Alors naturellement je me suis éloigné. Affaire bi loolu kese la, amuñu benn problème crypto personnel. Au contraire, je pense qu'il avait beaucoup d'affection pour moi, j'avais beaucoup de... Mais quand je me suis rendu compte que yi muy wax yi gëmuñu, gëmu ko, man nag du ma kenn du këf sama xel et j'ai pas peur de dire que je me suis trompé. Malheureusement, majorité tey Pastef am na ñu bëri yi may wax ni xam nañ ko, mais lu Mark Twain wax, Mark Twain l'Américain là, lu mu waxoon mooy il est plus facile de tromper les gens que de les convaincre qu'ils ont été trompés. Maanaam nax nit moo gën a yomb que won ko ni dañ la nax. Ñu bëri xam nañu ni luñ doon wax ni dañ leen ci nax, parce que ñaata yoon lañ leen fi vaar, ñaata yoon la ñu dikk ci ay, la ñu dellu ci ay engagement yu ferme ak solennel, comme par exemple ci affaire homosexualité, yu ferme, yu clair. Alors xam nañu, mais nit buñ ko xasee nax tamit mu dem pour mu nangu ni dañ ko nax, orgueillam ak yeneen yu bëri mooy tax mu tënk
Dañ ne woon dañ koy criminaliser. Ñoom dañ ne woon dañuy criminaliser l'homosexualité.
Lañ ci waxoon leer na, mais surtout Chérif, ba Macky Sall nekk au pouvoir, bu fekk mel ni Mélenchon ñu woon taxaw ni man maa doon défendre homosexualité et cetera et cetera, lu ne dina ko dégg. Gars yi boo moytul ñu marche. Attention, Obama moo ñëw, boobu maa ngi woon palais. Li mu wax, gars yi commencé di ne non, leer na, leerul. Yàlla bu kenn tëwul fexe ba ñi doon utiliser homosexualité boobu def ko politique, tuddee seen bopp sàmm jikko yi, ànd ak Pastef, ànd ak ñenn imaamu plateau yeeg ñenn waaraatekat yi. Yàlla won ne ni loolu gëmuñu ko, parce que ba fi Mélenchon ñëwee, Sonko premier ministre dafa taxaw ni dañ koy tolérer. Ba muy wax dafa ko tolérer, man dama jàppoon ni sénégalais yi lay waxal. Imam plateau yeeg yenn yi wër génnaat di ko wutal ay lay, dinaa noo nangam sàngam. Mais tolérance boobu, yàlla won ñu ni non, du loolu de. Ngandam góor jigéen jóge bitim réew ñëw di doxantu fii. Imagine bu fi Macky Sall ne woon. Ana imam yooyu? Kenn wala ñaar ñoo ci taxaw dëggal seen bopp, mooy Abdou Karim Guèye, maa ngi koy nuyu, mooy Mame Makhtar Guèye.
Ña ci des ñëpp ñoo xam ne ñoo doon dem place de l'Obélisque, yëkkati loxo yeeg di kii di xutba nit ñi ci jumaa yi, ñëw nañu sax ba ñuy dem élection législative ak locale di def ay jury, ñoom organisé wu di ne dañuy déglu pour xool ñan ñoo ciy gën a taxaw, am taxawaay bu wër wér ci mbirum homosexualité. Mais ana ñooñu tey? Il fallait Yàlla weer leen parce que dañ doon foowee mbirum homosexualité bi di ko bëgg a politiquer.
D'accord. Léegi Abdou Karim moom joxoon na la këyit ngir bëgg yow xanaa en tant que député nga dem Assemblée nationale def proposition de loi bi criminaliser homosexualité. Foo ci toll?
Lu tax def ma ko? Mooy damay xaar ba mu gën a leer que ñi fi ne woon di waaraate ci télé yeeg rajo yi ak ñi doon dox di wax gëmuñu ko. Te yomb ma taxaw dem kii ñu lonkuwaat.
Non, comme defuñ dara kay, xam nga ni ñoom gëmuñ ko.
Non, day gën a leer, ñoom ñëpp dinañ gën a fës. Attends, dañu ñëw Thiès, élection locale, c'est une affaire aussi personnelle. Ah, dañu ñëw Thiès, élection locale, def seeni nee nañu jury wooñu. Moo wax sama benn xarit juge de, maa ngi koy nuyu, ma ne ko ñii ay dóorkat lañu, man du ma fa dem parce que bala ñu lay ne dañ lay def jury, ñoom da ngay xam ñu lay juger ñan lañu, fan la ñu bokk ak ban valeur ak yan critère.
Ñan la? Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu génn te nee naa ma ne ko gis nga kii jeexital gi Pastef lañu, réew mi Yewwi Sénégal la ñu ni ñoom.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi. Ñu dem effectivement Yewwi Askan Wi xaar su vendredi bu mujj bi, jàkk yu bëri ñu ci xutba, surtout seen jàkk yi.
Ah, dañoo am i jàkk.
Oui, dañu am i jàkk. Loolu tax keroog ba leen benn ministre tooñee, ñoom dañ ko taxaw fii ne ko ñun daan nañ la jàppale. Gis nga ko ci réseaux sociaux yi. Mais ba leen benn ministre naan sama ndey du jur salafiste, ñoom taxaw nañu di ci àddu. Donc Yàlla da leen di feeñal benn benn. Gis nga affaire boobu dafa ma mës a touché parce qu'ils ont touché à nos valeurs personnelles. Bëgg instituer wu nos juges, de juges de notre conscience et de juges de notre foi. Loolu nit wa kenn amul maqaamam.
Kon daal dinañ xaar Thierno déposé gu proposition de loi ci wàllu criminalisation.
Ñoom ñu génn wax de. Ñi daan toog ci plateau yeeg télé yi, loolu tax fu ma toog naa leen wax ni génn leen ngeen wax. Sama podcast bi ma defoon bi keroog, ñoom laa doon gën a adressé: génn leen ngeen wax. Daf ma jaraloon suma tàntaan te ma taxaw wane leen génn leen ngeen wax. Abdou Karim génn na wax na, kii génn wax na, au moins ñoom wane nañu ñoom ñooy kan. Ñeneen ñi langue Pastef la ñu bokk, point. Dañ doon utiliser homosexualité comme arme politique, point.
Dernière kii rek sur la reddition des comptes, surtout haute.